لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Am mbégte ci ànd ak yéen fii ci Ngay Mame Balla, muy ngay gi nga xam ne barab bii ci sun ginnaaw bu ngeen jàkkaarloo ak moom, lu ëpp ci taarixu yoonu murit ci fii rek la nekk. Kii mooy ki nga xam ne mooy wayjuru sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi meññ Seexuna Ahmadul Xadim. Yàlla dogal na it mooy caatum Mame Balla Aïssa ci ay doomam, ndax Mame Balla Aïssa am na 12 doom, am na juróom-ñetti doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen. Kii mooy seenum caat, muy Mame Balla Aïssa, ñu gën koo miin ci Abibullah. Moom nag moom na Mbàkke mooy ñetteelu doomu Maam Maram bu moom Mbàkke, ginnaaw bu Ahmadou Farimata moomee Mbàkke ba faatu, Ibrahima Awañang moom ko ba faatu, mooy ñetteelu doomu Maam Maharam bu moom Mbàkke. Barkeel gu Yàlla barkeelu ab dundam it, gis ngeen ne 31 at yi Ahmadou Farimata moom Mbàkke taxut ñu naan Mbàkke Ahmadou Farimata. 30 at yi ko Ibrahima Awañang moom taxut ñuy wax Mbàkke Awañang, waaye moom bi mu moomee Mbàkke lañ tàmbalee wax Mbàkke Balla. Nga xam ne foo dëkkee Mbàkke Balla rek jëmmam ji moo tax ñu di ko wax. Moom nag li tax mu sanc dëkk bi mooy Mbàkke la nekkoon, waaye bi mu fi nekkee ba am fi 28 at, ci lañ raya doomam joo xam ne da doon borom xam-xam, doonoon boroomu cër ci Yàlla, ñu di ko wax maam Abdul Xaadir. Jamono jooju nga xam ne nag ci la ko ceddoy rey, ci la ne moom duutu dox ci suufus Mbàkke, ci la laxas nag ñëw sanc ci dëkk bii di Ngay Mame Balla. Fii mu tëdd itam moom it nattub Yàlla foofu la ko fekk, ndax fii mu tëdd jamono jooju xam ngeen ne ay wëlis xewut, ay saak xewut, mbuus gi mu daan ŋàbbu ci la daan def ay téeréem, téere bi nga xam ne moom la magu Mbàkke mépp di donnante, nga xam ne ci la jànge alxuraan, téere boobu ci mbuus googu la nekkoon. Fii mu tëdd nag garab gu mag moo fi nekkoon, ci ron garab gi la toogoon xëy di fi jàng alxuraan, ceddo yi fekk ko ci xur wi, fi lañ ko rayee. Dañ ko jam paaka, sor ko ay jaasi mu faatu, ñu këf mbuus ga daw ak moom. Mbuus googu bi ñu ko këfee, téere boobu ci la nekk, dañ ko sànni ci àll bi. Wax nañ ne mbuus gi àll bi téere bi taw na te 2 at ñu for ko te mbind ma raafut. Biñ ko gisaatee foofu ñu ko rayee nag, waxtu suba wi ñu ko rey ci jamono jii ñu toll rek la ker gi ko tiimoon déplacé wut ba 5 heures bi mbooloo mi ñëwee fekk ko fi, dañoo fekk ker gi tiim ko, nga xam ne sensé wut. Foofu lañ ko denc mu tëdd fii. Kooku mooy wayjuru sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi nga xam ne moo meññ Seyxuna Ahmadul Xadim. Kon loolu lenn la ci li nga xam ne sëriñ Fallou Galas Kaltoom mi ngi koy dundalaat, waaye tey ñu fi séentu sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne bu ñëwee fii rek loolu day tegtale ndamul Maam Balla Aïssa Abibullahi, waaye day tegtale nag liggéeyub sëriñ Touba bu rëy boo xamante ni bii bari na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne xamuñu fu seen bay tëdd bay xam fu seen maam tëdd. Sëñ Touba nag daraam réerut, maamam a ngi nii, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali baayam a nga deqale, way juram soxna Jaara nga Poroxaan, moom ci boppam ma nga Touba, ña ko toppoon maam Cerno nga Daaru Musti, maam Cheikh Anta nga Daaru Salaam, sëñ Masamba. Amul kenn ko àndoon ak sëñ Touba ko sa barab réer, amul kenn ko ànd ak sëñ Touba ko sa dara réer. Kon loolu mooy tegte ne li mu waxal boppam ne zimaamu wara xasri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ani, Yàllaa ma moom loo nosug mbindeef yi, lu ma sàkku ci ñoom mooy am, malakani dunya wa uxra samadu, Yàllaa ma moom loo àdduna ak alaxira, lu ma ca bëgg mooy am. Loolu waxtu wu ne da koy gën a firndeel. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.